Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na. Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi del siwaat ci jotaay shahru Ramadan ba tey ci aay yi nga xam ne suñ Borom tabaraka wa taala da ci digal ñi gëm Yàlla wala mu di leen ci tere. Ci sóoratu Tawba, ci aaya 119, suñ Boroom mi ngi wax ne: yaa ayuha allazina amanu taqullaha wa kunu maa saadiqin. Yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen ragal Yàlla te ngeen ànd ak ñi dëggu. Ànd ak ñoom nag mooy ngeen bokk ca melokaan ya ñi dëggu yor, ngeen yor ko. Ñi dëggu nag, suñ boroom melal na leen, misaal ko ci saxaaba yi ne: lil fuqaraa al muhaajirina allazina uxrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruuna Allaha wa rasulah ulaika humu saadiquun. Ñooñu nga xam ne seen diine jaral na leen ñu bàyyi fa ñu dëkkoon gannaaw bu ñu leen fa xatalee ci seen diine, diine ji gënal leen dëkkuwaay ba, gënal leen alal ja, gënal leen bokk ya, ñu génn di sàkku ji rekk lu leen di may ngërëmul Yàlla ak lépp luy tax diine Yàlla ji dëgër, lépp luy tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sunnaam sax, wa yansuruuna Allaha wa rasulah. Borom bi ne ulaayka humu saadiquun, ñooy ñi dëggu. Ñu mel noonu nag la ne na ngeen bokk ci ñoom, wa koonu maa saadiqin. Na ngeen def jëf yoo xam ne roy leen ca la ñu doon jëf, bu ngeen mënta egg ca fañ eggoon it, waaye ngeen dog yoon wañ dogoon ñoom. Dellu wax ne: innamal muminuuna allazina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartaabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humu saadiquun. Mu ne ñi gëm Yàlla dëgg mooy ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla, wéetal ko, dëggal yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, topp ko, di jihaad ci seen alal ak ci seen bakkan. Naa lépp lu diina soxla, lépp lu jëme diina kanam, bu laajee seen alal ñu def ko ca, bu laajee seen jëmm wala seen bakkan ñu def ko ca. Te nag amuñu dara lu ñuy sikki sàkk ci seen ngëm Yàlla. Mu ne ñooñu ñooy ñi dëggu, ulaayka hum as-saadiquun. Kon ñooñu itam noonu ñu mel ak noonu mu leen melale la wax ne yéen ñi gëm Yàlla na ngeen ànd ci mbooloo moomu, koonu ma as-saadiqiin. Saadiqiin mooy ñu dëggu. Dëggu nag mooy li gën a kawe ci loo xam ne doomu aadama dara ni mel, ndax jëpp jëf ju mën a doon rek buñ ca génnee dëggu dara du fa des. Même koor gi ñuy woor, nit ki mën naa déclarer ne mi ngi woor, nit ñi jàppe ko ne mi ngi woor, waaye su fekkee dëgguwut, nga xam ne ma ngay def lu yàq koor ga, kooku kon bu boobaa koor du fa nekkati. Naka noonu julli, naka noonu jaamu Yàlla gu mu mën a doon rek, bu ca dëggu génnee dara du fa des. Ndax dëggu moo tàqale diggante ki gëm Yàlla dëgg akum naafeq. Naafeq lu ki gëm Yàlla di def rek mën na koo ànd ak moom di ko def, waaye la leen tàqale nag mooy dëggu ak ñàkk dëggu.
Saadiqoon la, kii kaasiboon la. Moo tax yowmal qiyaam suñ boroom dajale jaam ñépp di leen atte, day wax ne yawma yanfa'u saadiqiina sidquhum, tey jii ñi dëgg woon seen dëggu ga dana leen jariñ. Tudd fa leneen ci luñ doomu aadama yi doon def, ndax lu mu mën a doon lay tax borom jariñu ca mooy mu dëggu woon ca. Moo tax dëggu rek la fa tudd, yawma yanfa'u saadiqiin sidquhum. Waxaat ne li yasala saadiqiina an sidqihim, waxaat ne li yajziya allahu saadiqiina bi sidqihim. Dana laaj ñi dëggu woon seen dëggu gi, dañu leen natt ba xam dëggu gi dëggu gu wér la woonam déet. Bu dëggoo nag ñu fay leen ca seen dëggu googee. Li yajziya allahu saadiqiina bi sidqihim, bi sidqihim. Yàlla dana fay ñu dëggu ñi ca seen dëggu googee. Dëggu nag ci xol lay tàmbalee, ci yéene. Li nga déclaré fekk na loola mooy lii dëgg. Balaa génn nga dëggu digganteeg sa bopp, nga dëggu sa digganteeg sa bopp, bañ a nax sa bopp. Ndax kii wax ne day nax nit ñi, boppam la njëkk a nax. Moo tax borom bi ne wa maa yaxda'uuna illa anfusahum wa maa yas'uruun. Ñi nga xam ne yuxaadi'uuna Allah, dañoo jàpp ne mën nañoo nax, mën nañoo andi ay wor seen digganteeg seen borom ak seen digganteeg nit ñi. Suñ borom ne wa maa yaxda'uuna illa anfusahum, naxuñu ku moy seen bopp. Kon da ngay dëggu sa digganteeg sa bopp ci say wax ak ci say jëf, dëggu itam sa digganteeg nit ñi. Ndax dëgg moom mooy li nga xam ne moom rek moo mën a sax. Lu dul dëgg moom yàgg-yàgg rek day mujj leer na lii du dëgg. Moo tax borom bi ne fala ya'lamanna allahu allasina sadaqu wala ya'lamanna alkaazibin. Yàlla dana leen teg ay nattu ba ñi nga xam ne ñu dëggu lañu, ñu ràññee leen seen digganteeg ñi dëgguwut. Kenn ku ci ne feeñ, ndax ki dëgguwul ci mbir moom yenn coono yi bu ko ci naree fekk rek nga daal di gis ne da cee daal di dellu gannaaw. Moo tax gis nga naafeq yi li leen daan feeñal toujours mooy bu ab xare amee, nga xam ne lu metti la moom, mën nga ca ñàkk sa bakkan. Naafeq yi dañuy daal di tàmbali di tàggoo naan man damaa am ngànt ak suñu kër awra la, inna buyutanaa awra, maanaam seen kër daal dafa aaruwut, bu ñu demee wan ko gannaaw lu ne mën na faa xew. Borom bi ne wa maa hiya bi awra in yuriduuna illa firaar. Seen kër yooyee ñuy wax ne awra la, nekkul awra, waaye dañoo bëgg a daw rek. Gis nga kon loolu mooy feeñal nafiq yi. Fitna moom fu mu amee rek, moo tax borom bi ne faw danaa leen nattu. Li yamiisa allahu alxabiisa min altayib maa kaana allahu li yazara almuminina ala ma antum alay. Borom bi du bàyyi ñiy déclaré ne gëm nañ Yàlla ñu ne ci li ñu nekk rek, lu dul ne dana leen teg fitna ba ñi ne ci dëgg feeñ, nekk ci caaxaan itam mën a feeñ. Kon nag loolu itam ci melokaan yi ngëm Yàlla la bokk, ndigal la. Ittaqullah wa koonu, koonu la borom bi wax, nekk leen ma as-saadiqiin, ànd ak ñi dëggu, te mooy ngeen bokk ca seen mbooloo, te mooy ngeen dox seenu doxin. Moom la wax ca suuru Tawba ba tey, ba mu tuddee almuhaajiruuna wal ansaar, waa daf ne wallasiina tabauhum bi ihsaan. Ku bokkul ci ñoom it, ndax moom mënu caa bokk, wéy na. Assaabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar, ñooñu moom jàll nañ. Yow nag li la ciy boole mooy wallasiina tabauhum bi ihsaan, da ngay dugg ci ngërëmul Yàlla, radiyallahu anhum wa radu anhu. Kon nag nga topp leen toppin wu rafet, mooy fa ñu jaaroon nga jaar fa, dog yoon wi. Boo mënta egg fa ñu eggoon it, waaye yaa ngi woon ci kaw yoon wi. Moom la borom bi ne wallazina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim zurriyatahum. Nee na ñi gëm Yàlla, seeni njaboot, seeni sët ñëw topp leen, wattabaatuhum bi imaan, topp leen ca ngëm Yàlla ga. Bu ñu leen mënta dabit, danaa leen yéegal ca ñoom, danaa leen yóbbu ba ñu dab leen, alxaqna bihim zurriyatahum. Kon nag loolu itam nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax, di dëggu ci lépp looy def rek. Ndax ki dëggu mooy ki nga xam ne Yàlla la ragal, waaye ragalu nit ñi. Ndax ki ñàkk dëggu dafay mel ne Yàlla la ñeme ba noppi ragal nit ñi. Kon nag Li borom bi naan wa tuxfi fi nafsika ma llaahu mubdihi, sooy nëbbu loo xam ne Yàlla moom xam na ko, nit ñi nga mën a nëbbu waaye mënoo nëbbu Yàlla. Te nag yàgg-yàgg la ngay nëbbu daf koy feeñal. Kon nag dëggu na ko nit ki jikkowoo, ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne aleykum bi sidq, na ngeen taqoo dëggu, ndax kat dëggu day yóbbu nit ki ci mbaax, te ak mbaax mooy yóbbu nit aljanna. Mu ne nit ki du deñ di dëggu, di dàkk dëgg ci lépp lu muy wax, bañ mujj ko bind fa boromam Siddiq, ne kii day ku dëggu la, Siddiq. Kooku boobaa duutu mën a tee def lu dul dëgg. Waaye itam nit ki du deñ di ñàkk a wax dëgg, lu may wax lu ne mu cay dàkk lu dul dëgg, di seet la neex nit ñi ak la ñu koy nawe. Te nee na ñàkk a wax dëgg day yóbbu nit ki ci ndëngte, te ak ndëngte day yóbbu nit safara. Nit ki su ko tàmmee day mujj ñu bind ko fa suñu boroom waxkatu lu dul dëgg, loola nekk melokaanam ci moom. Kon nag loolu mooy darsu jotaayu tey bi. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na. Ramadan weeru koor.